أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله وما توفيق إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu musloo ci saytaane, tudd màggug buur bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonenteem Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, ñaanal ko buur bi subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko, ba bépp yéene bu mu am ci liggéeyal lislaam, suñu borom subhaanahu wa taala may ko kàttan ba mu defee ko nu kawe njortam te ànd ko njaboot gépp. Mbokk yi, xam ngeen ne tey la aljuma di fukkeelu fan ak juróom-ñett ci weeru koor, dëppook 24 fan ci weeru tubaab. Ngeen di ànd ak ndongali Mame Mbaye Ndiaye ci waxtaan wi ngeen baaxoo di ànd ak moom ci site bu mag boobu di Suñu Info, ci njariñal bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim di tur wu jege borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk mi, yow mi may déglu, foo ma mën a dégloo ci biir réew mi ak bitim réew, njariñ nga nii lu ñu fas yéene bokk ak yéen, di njariñ lu kawe lool, di njariñal bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim ak i ngëneelam. Yow mi may déglu te am xale buy jàng, wala yow miy jàng te sam xel neexul, sam xel nax lool, sam xel naqari lool, mu ne ma ngi lay digal nga bindulu fukki bismillahi rahmaani rahim ak ñeent. Waaye yoor yooruk dimanche la ñu koy bind fukki bismillahi rahmaani rahim ak ñeent. Boo ko bindee ba noppi, nga denc kayit gi ba alxames ci timis, nga jàmbu kayit ga ba mu yegg, nga wut cere njànje joo xam ne dañu koy defar ci bis bi. Cere njànje nag, boo ko déggee, mooy cere joo xam ne dañu koy defar lépp tay tay. Kon alxames jooju la ñu war a defar cere njànje ji jox la ko. Fekk na binduloon nga fukki bismillahi rahmaani rahim ak ñeent ba def ko saafara. Boo tëddee ba fajar, muy fajaruk àjjuma, nga xam ne alxames ci fajar ba tëddee àjjuma, nga jël saafara sa nga siime ko ci cere ji, laal ci lem wala sukkar, jëfandikoo cere ji. Lu ci des nga gas ko suul, waaye deesu ko bokk. Bu fekkente mën ngaa jëfandikoo lu yam it ba du des moo gën. Bu fekkente nag da nga caa xër ba cere ja far des, kon boo paree da nga koy suul, waaye jàppal ne saafara soosu ngay siime cere ji. Cere ji nag cere njànj lay doon. Njànj nag, ku ko dégg, mooy cere ju ñu defar tay tay, nga xam ne soq beeg lépp tay lay doon, wal beeg mooñ geeg lépp ak tay gi tay lay doon. Loolu mooy cere njànj. Boo ko defee rek, incha Allah, suñu borom subhanahu wa taala dina la kàttanal, dana ubbi sam xel ba lépp loo gis di nga ko xam, lépp loo dégg di nga ko jàpp, te sam xel dana neex, te boo dee jàng di nga gaaw a mokkal. Moo xam fànn boo mën di jàng, même bu fekkante na kuy liir la ak lépp looy def sam xel naqari ca, suñ borom subhanahu wa taala dina la kàttanal ba loolu yomb lool ci yow. Jërë ngeen jëf. Li mooy waxtaan wi ngeen àndoon ak Mame Mbaye Ndiaye. Ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla ñu Yàlla nangul, nangul leen, te may ñu sutura ak tawfiix.